Muy Birima Ndiaye, moom nag génn na tontu ki nga xam ne rek moom mooy Adama Faye. Moom Birima nag àdduna di xamle que ne daal su Adama Faye génnaatee, yëkkati na daal di ko mettre en garde. Ñu daal dem seen élément bi, daal dellusiwaat ci plateau bi, gën koy yaatal.
Adama Faye, xam naa ay magam, sama am naa ci magam boo xam suma xarit la, sama ku ko respecté la, loo ko may chance. Waaye kon tey dinaa ko wax loo xam ne tey ci guddi fu ñu daa def réunion de famille, su du woon magam boobu mu rus xale li ma bëgg a wax mu koy naa ko laal moom te yoonam nekku te maa ngi koy avertir. Su tuddatee Amadou Ba, maa ngi wax sa famille ñu ngi may dégg. Amadou Ba daa am ay doom, am ay jabar, ami mbokk, ami xarit, ami wëllëre. Su ko Adama Faye fenaltee fen yu toll nii, bu ma génnee rajo ñu def réunion de famille ni du tooñ, tooñ baaxul. Adama Faye xaw ma ko, mi nit ku bon la, nit ku bon la. Diallo, famille yëpp ñoo am problème. Yow mi sa famille am nga ci ñoo amal problème, mais yow sa diggante Yàlla yaa ngi may xool les yeux dans les yeux. Xam nga ni Macky Sall nekk président du Sénégal, famille jabaram ñëppoon sañ-sañ ci nguur gi ay famille boppam. Loolu leer na Sénégal yëpp. Preuve bi gën a wóor, Mansour Faye. Mansour Faye li mu occupé ci nguuru Macky Sall, waxuma ban mbokk Macky Sall ko occupé ci nguuru Macky Sall, te nga Adama Faye bokk ndey ak baay, mais ngay fen fen yoo xam ni man waa ji dafa gën a jege Macky Sall. Xam nga ni loolu ñi koy déglu sax xam nañu waxi Balla Poudre la wax. Bu bëggee dem Pastef, na dem Pastef. Seen nit dañu am ay valeur ñun waa Sénégal. Macky Sall du mbokk Adama Faye. Yàlla moo ko doxal ba mu gis magu sëru Adama Faye mu takk ñu am ak njaboot muy gorom. Macky Sall gën a tafu ay gorom ay mbokkam ñu bokkal ndey ak baay. Xam ñëpp xam nañ loolu du secret. Bu ñu koy saaga wala ñu koy xas, seen mbirum famille la, nañ ko yemal seen famille. Da woteele APR te Macky Sall tëdd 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 Maroc gi, kenn nee ko bul ñëw, muy naan ay ataaya di saan télévision, nga war a naaj tàng di ko woteele. Loolu du yàq fay. Et leen ne Macky Sall est jaloux, loolu doon ci firnde. Man foogoon naa ne Abdoulaye Daouda Diallo tête de liste. Man su ma Abdoulaye Daouda Diallo damay démissionner, parce que moom moo mérito nekk tête de liste bi. Li mu def dara rafetu ci, waru woon nekk tête de liste. Loolu moo doon grandeur am. Mun ma bañ Macky Sall, c'est impossible. Waaye ma xool Macky Sall bañ ko, loolu mënuma ko te du am ba àdduna tukki. Mais bu ma gisee mu def yenn yi daf may metti, parce que Macky Sall fi mu toll ci réew mi, li mu def ci réew mi, dem ba nekk ci digg ci ki yor ab iPhone am, WhatsApp, golo gu jóg ne ko allo, mu def appel vidéo, naan day campagne, appel vidéo ay influenceur. Mais Macky Sall war na romb loolu nag. Monsieur le président, de grâce, daa am ñu la gëmoon, am ñu la yaakaar, lii ëpp nga ko. Arrêteel na bàyyi sax politique ba jëmi jamono, def ni ay nawleem defoon, bañ a gêner ki ko remplacer, respecter le peuple sénégalais. Peuple du ko joxoon nguur gi muy def ci dindi, moo ko jox tey Diomaye Faye, mu neex ko. Loolu la fi Yàlla dogal. Bu doon ñun ñooy fal, man Macky Sall ñaanu ma ko nguur.
Voilà, Birima Ndiaye bu Amadou Ba moom nag génn na tontu ki nga xam ne moom mooy Adama Faye. Na nee na Adama sax nekkul nit ku baax, ndax problème pay famille pay am problème, waaye nag moom ni muy génnee di weeree affaire bi, xam naa loolu ko metti. Et aussi ñëw na tamit nee na kat su génnaatee waxaat ci Amadou Ba, dina ko wax loo xam ne dina jar sax woote ab réunion de famille. Assane, balaa ñoo gën a yaatal.
Waaw, Ñoom ñaar day 50-50 la ñoo yem rek.
Kan ak kan, Birima ak Adama?
Ñoom ñaar ñi ñoo yem.
Assane nag, bàyyi li ngay def nag.
Non, ñoo yem. Xam nga Adama Faye dafa ñëw wax ci Amadou Ba.
Waaw.
Tudd ko, moom mu ñëw dal ci kaw Amadou Ba, ba wax ay réunion famille ak bu ma duggaat ci famille ay mbokkam dañoo baax. Waaye léegi lan la ko Amadou, lan la ko kii def?
Kan ci?
Kii Mansour Faye, lan la ko def?
Adama.
Ah, Adama Faye boog.
Mais xam nga Adama Faye moom moo accusé Amadou Ba.
Waaw, léegi moom da ko Waaye léegi lu mu koy mettee?
Moom nag Birima looloo ko metti. Ah, du mook Amadou Ba ñoom ñoo ànd ci ay xarit lañu aussi.
Ànd déet, ànd na taxul dafa Ndànk rek. Bu géwee dafa war a indi ay argument teg, xamal ñu kan mooy Amadou Ba, fan la Amadou Ba jaar, fan la nangam. Ñu ne ko kee lam ko wax, mu ne ko du ma tontu loolu, mais ki ma yor moom kii la. Xamal ñu ki ma yor mooy kan, kan mooy Amadou Ba, fan la jaar, lan la jomba def, lan la nangam, lan la nangam. Mais boo ñëwee nga teg ne Amadou Ba ne bu ko laalaatee dinaa ko wax loo xam ne day tàkk te fay dinaa nangam, xuloo jëru ko. Nit bu waxee wax joo xamante ni leer na ne wax ji du wax yow, boo ñëwee doon intellectuel nga tontu ko tontu nit. Mais nekk fi di xaste ko xuloo, loolu amul benn njariñ.
Nee na ko sax boo bëggee dem Pastef mun nga dem Pastef, mais
Kii bu doon dem Pastef dina sosal waa Pastef. Foofu rek moom moo tax ba tey nga xam ne li muy wax xamu si dara moom mii, ndax bu si xamoon dara du ne ko boo bëggee dem Pastef. Bu doon dem Pastef, ni mu ko sosalee noonu la sosalee waa Pastef, ni mu sosalee boog leader am noonu la sosalee waa Pastef. Kon waa ji bi mu jógee di wax ñëpp la waxal. Kon moom miit bu mu ko sosal, bu mu sosal Adama Faye, na indi xam-xam teg, indi argument teg. Beneen bi si président Macky Sall.
Voilà.
C'est que ñoom ñoo amoon accès si président yi.
Waaw, Birima.
Waaw, président yi ñun ñi dañ ñoo xeeboon, jomba wax ak ñun, dañ ko jombale woon seen bopp. Léegi ñoom rek ñoom nit ñi président buy wax ak ku ndaw nii sax dañ naan xoolal kii mu wax xale yi na, ndax maa ngi dégg maa wax ak influenceur, ay tiktokeur, muy wax ak ñoom ay nangam nangam, maam jàpp na ñooñu duñ ay nit.
Te ñii kii tiktokeur yi ko ëpp njariñ ak influenceurs yi.
Est-ce que foofu lay waxee nag, Assane?
Ah kay.
Diaboliser nag.
Déedéet, dañuy Macky Sall wàcce na boppam bay wax ak ay tiktokeur ak influenceurs. Ñooñu dañoo doon ay nit. Influenceurs yi li ñu mën a def si réew mi ak tiktokeur yi li ñu def si réew mi, ñoom defuñu ko fi. Ndax ñoom ay na menace ñi ngi génn di leeral nit ñi li xew si dëkk bi, di wax ak nit ñi, di nekk si dëgg. Mais yow ya ngay toog fi nga toog, bëgg président yi di wax ak yow képp, kilifa yi di wax ak yow képp, duñ wax ak kii. Xam nga ni kii kon dana wax ñoom Amadou Ba bu leen wax ak gone yi. Te boo waxut ak gone yi mënoo am si réew mi, ndax gone yi yorum réew. Looloo tax Ousmane Sonko gañe leen. Mais Ousmane Sonko day wàcc si gone yi, wàcce niveau communication ba mu tolloog ñoom ndaw ñi.
Tolloog ndaw ñi, ok.
Mais moom li muy xelal Amadou Ba, bu ko digloo, du wax ak influenceur, du wax ak tiktokeur, du wax ak kuy dox, du wax ak borom saret, du wax ak apprenti, du wax ak chauffeur, du wax ak nangam. Xam nga ñu may waxal? Ay homme d'affaires rek, ay ponkal.
Ay ponkal.
Suul sulli. Ñooñu lay waxal bu mu ko diglu, ndax mi ngi koy bañal président Macky Sall. Te président Macky Sall bu fekkoon dafa ñëw campagne day wàcc ci ndaw ñi, comme que ñëwul nag mu jël téléphone am, ku mu mën a woo, woo ko waxtaan ak moom.
Mais foofu lay waxee que ni.
Non, wut déedéet, dama ne bu demee ba dugg ci loolu, président Macky Sall bu demee ba dugg ci loolu, ñii di ko woo naan ko ñëwal nga jàppale ñu, mu leen di defal appel vidéo ni leen maa ngi leen di gis ci li ngeen di def, loolu ñëpp ko rafetlu, kenn ñaawlu. Bu fekkoon ne bokku ci liste yi du ko jar, mais comme que mi ngi ci liste yi mën na ko def. Karim Wade daan def ab vidéo yónnee, doon def audio yónnee, loolu la si nekk. Ousmane Sonko bi ñu ko téyee si kaso bi doon def ay vidéo, ñu laataa loolu daa def ay vidéo préparé, xam ne dina dem si kaso bi, après ñu dëgg vidéo yi, après am na njariñ.
Mais moom fi muy waxee, Assane, mooy Macky président bi mu doonoon.
Fi mu waxee. Ma ni Ma ni président liggéey la.
mu dem ba bëgg a wàcc nekk député. Est-ce que du bàyyi comme ne Abdoulaye Wade nekkoon na député mais
Abdoulaye Wade asam màggat na.
Dafa joxe.
Abdou Diouf màggat na. Senghor bàyyi ko na fi. Président Macky Sall mi à bientôt mën naa ñëwaat laaj réew mi.
Ah, kan?
Président Macky Sall.
Ko laajee di nga ko jox. Wala yow di nga bokk ci ñu koy.
Ah, sanda paale si jamono yi ma koy laaj. Waaw, ndax man dama fee nekk pour Sénégal, lu ma arrangé si laa nekk. Fii ak ñii nga may laaj, may gis lu ma arrangé, dama leen koy jox. Kon président Macky Sall ndaw la nekk si réew mi doon liggéey, kooku da ngay wàcc sa bopp ñëw si ndaw ñi. Lim def kay mooy daa yéex a ñëw si ndaw ñi moom président Macky Sall. Mais na lijjanti sama numéro, woo ma appel vidéo, waxtaan ak man.
Parce que looy day Macky Sall nag.
Dama koy xelal nan la war a def, ndax ñii mënuñu koy xelal, ñii naa ay bul wax ak tiktokeur, bul wax ak influenceur.
Ci xelal ko rek ngay yem.
Joxe hélas.
Assane, ci xelal ko rek ngay yem.
Ah, na ko bàyyi.
Te lépp gratuit la.
Waaw, man daal maa ngi sama xam-xam, maa ngi sama xel, te Sénégal yi maîtrise naa ko, xam naa lan mooy Sénégal ak nan lay doxee. Ku bëgg a dox Sénégal doxin wu normal, nan ngay def ba dox ko. Yàlla dimbali na ma si.
Am nga xam-xam boobu. Yaa xam lépp, macha Allah. Sa Adama Birima Ndiaye génn di dànkaafu Adama Faye, nee na ko nag soo génnaatee di waxaat ci Amadou Ba ndaka su du noonu, jàppal ne dinaa la wax loo xam ne réunion de famille sax na ci am yoon. Wax na tamit ne ko boo bëggee dugg Pastef demal, daa jàpp ne daal kii buntu la bëgg pour dem ci parti au pouvoir balaa ñoo ñëw ci Macky Sall bi.
Waa, xam nga ñoom Birima, Adama da ko arrangé. Ñu mel ni Adama ñoo gën ci moom, ñooy tax muy liggéey.
Ah bon?
Waaw, bu Adama Faye amutoon, Birima du liggéey. Mais nekkuk Adama, Birima bu sañoon téeméeri Adama Faye am, saa yu xëyee am ku dal ci kaw Amadou Ba ngir mu jóg dem défendre ji Amadou Ba pour Amadou Ba mën a xam ni sa waaye ngi liggéey. Parce que Birima bu kenn dalut ci Amadou Ba du am liggéey. Maanaam bul fàtte ni loolu la doon liggéey tamit ci Macky Sall. Parce que nee na Macky Sall da koo jëloon ne ko demal TFM, ne ko deema défendre.
Loolu moo ko wax.
Loolu moom moo ko waxal boppam. Kon moom loolu mooy liggéeyam. Kon mi ngi mel ni rek tey nekku kii tey Adama Faye fi mu toll nii am na ci mbégte lool, parce que xam naa ni sortie bii mu def Sortie la boo xam non, bul génnaat boobu, bul génnaat boobu daanaka génn, parce que li mu def nii amul benn mbokk Amadou Ba bu mën a defal lii Amadou Ba.
Nekk bul génnaat.
Kon Birima lii mi ngi wane ni postam bi mi ngi dox. Waaw, parce que Adama day wane ni poste bi mi ngi dox. Kon donc Birima leer na ma ni su jullee day ñaanal Adama. Bu mënoon a am keneen génnaat, wax dëgg fa Yàlla day ji am mbégte kontaante, parce que day defar affaire am.
Est-ce que Adama dina génnaat?
Même bu génnaatut it, moom ñu mel nii nay am rek, bu génnaatut day wane ni loolu da koy bàkkoo. Comprendre, parce que xam na ni Adama du génn tey ñëwaat suba di génnaat di waxaat. Donc le fait que mu ne bul génnaat, boo génnaatee di nga dégg kii, amul dara lu mu ko wax. Comprendre, te it xam nga mën na soxla sax liggéeyalaat Famille ñoom Adama, parce que moom day liggéey rek, ci liggéey la ne, ci job Birima.
Daal fu marché am mu dem.
Marché yi bu ubbee ko bu liggéey. Léegi nag bu ñëwee ci Birima, xam nga li lay wan ñi seen tolluwaay mooy li garaaw. Maanaam Birima, li mu wax Macky Sall waru ko ko wax. Parce que pareen saay yu mel nii nag moom ngay ñaawlu, pareen saay taxawaay yu mel nii ay nit di ko taxaw. Parce que Birima bu xoolee Macky ma mu xamoon démb mooy Macky mii rek.
Wallaay wallaay.
Dara wuutalewu ko, amut fenn fu Macky Sall soppi ko. Parce que Macky bu mënee dem ba jël Birima fa mu nekkoon ne ko kaay demal TFM di ma liggéeyal.
Waaw.
Donc Birima bu xoolee ci loolu rek war naa xam ne Macky war naa mën a wax ak ku ne, war naa mën a vocal ku ne.
Waaw.
Parce que moom dafa war a xool fi mu jógee. Moom bu mu xool tey fi mu toll. Parce que fi mu toll yëpp mënta toll fu dut ne maa doon défendre Macky Sall di ko xeexal ci plateau yi. Foofu rek la wax, foofu rek la mën a toll, amul feneen fu mu toll. Lu mu am yëpp daanaka ma ngi ko am ca loola. Ci ñëw fekk loo xamante ni biir na ko ni lii amut, mu dëggal ko. Ci loolu la nekkoon. Loolu mooy liggéeyam. Comprendre nga? Léegi nag bu fekkente ni bi wéeru na ci Amadou Ba tey, yaakaar ni li ko fi mu toll nii la mu waroon a mën a am ba léegi war na koo mën a am ci Amadou Ba.
Ci Amadou Ba.
Gis Macky Sall jël yeneen i nit bàyyi ko fi, day am frustration parce que dafa jàpp ni bu waxee lii Macky war na ko mën a tàllalaat loxo sax mu koy continuer di ko liggéeyal. Parce que tamit mën na jéem a ubbiwaale wu ne ko booy yi bàyyi leen parce que gaa yaa ngi fi. Maanaam fi mu toll nii mën na signaler nii ci Amadou Ba ne ko Macky xoolal ni may défendre kii, gis nga ko kii la défendre fii. Mais ëllëg si biir Macky mën na ne ah kon waa ji ba tey mën na war na maa mën a joobal. Donc mën na jaaywaat encore ci angle boobu. En tout cas mais Macky moom nii la ma sa mel. Macky Sall ma woon démb mooy bii tey, mooy bii rek. Lee nag bu fekkente ni bi dañ ne président de la république nga, protocole yeeg yooyu moom mooy garniture bi mooy defar kii Waaye terewut mi ngi mel ni rek tey ab ceeb boo jëlee kii def orne yi jigéen ñi def ak yooyu yëpp, terewut ceeb bi di ceeb.
nangu WhatsApp beeg yooyu. Nga dëgg de, ceeb bi de ceeb la.
Ceeb bi moom ceeb la rek. Yaa ngi cay orne yëpp, yaa ngi dégg, terewut ceeb bi moom ceeb la. Yooyu yëpp lu ñu ko encadré la rek defar ko, waaye wax dëgg fa Yàlla ceeb bi moom ceeb la. Macky nag mooy Macky. Waaw.
Hormis protocole
lañu boo écarté protocole beeg yooyu yëpp, ñoom ñii xam na ni ba mu daan jëflanteeg Macky Sall, xam na ni nit la koo xamante ni kii nit ku ordinaire la. Buñ mosaana toog di wax am na loo xamante ni léeg-léeg nga dégg naan dama doon toog ak kilifa di wax ak moom, waaye li ma doon wax te waxu la dara lu xullu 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 naatal njaay.
Nee na Macky wax na ko Nee na Macky wax na ko li mu jotee ak Amadou Ba. Waaj ne ko lan la, nangu ko wax, mu koy wër di ko wër, waaj ne ko jël si waatal si loolu. Lan lañ jotee, lan lañ jotee, waaye ba tey
Xam naa moo tax Adama Faye kii wax loolu.
Mu ne Macky wax na ma li mu jotee ak Amadou Ba, waaye waxu ko de.
Du ko wax, bu ko waxee du lu koy arrangé.
Waaw, fi mu toll noonu. Yooyu genre kii la booy sànni noonu rek. Xam nga pareen saay da ngay ñëw di def benn sortie, ma ñëw sooy bu jëlal ma fële may wax benn mbir dal ci kenn, mais may régler waale ay problème ci yëf yi. Parce que loolu Macky mën na wax ne waa kii fan laa ko waxee. Mën na régler waat contact am ak Macky.
Ak Macky, waaw, mën na ko wane ko waa léegi.
Ne ko lan la. Comprendre. Amadou it mën na wax ne ah kon sama waa ji naa ko téye.
Waaw.
Parce que lii ak lii mën na jàpp ni ku am secret la.
Fekk na.
Fekk ne secret newu fa. Maanaam boo demee fee day signifier kële day wax ne kii lan laa ko war a wax. Kii man waxuma ko dara. Fii kii ne ah kii pourtant mi ngi ànd ak man te pourtant gis nga ko kii de kon war naa ko mën a wax sama lépp.
Te pourtant
Comme que Macky Sall sax waxoon na ko lépp te moom kiiwu ko. Bu deful ndànk nag nii lay def ba Amadou nettali ko dara muy soog a xam. Kenn waxu ko dara.
Daal di koy yoole.
Waaw.
Voilà, ba léegi di.